Gën a indi ay leeral par rapport ak coow li mu jàpp wala irrégularité yi mu jàpp ni am na moo am fële ci ASER. Jean Michel it bu paree moom it dina génn def li nga xam ne nag mooy ab déclaration.
Waaw, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax, niyaar di ziar Vito Gaye ak mbokk internet yëpp. Xam nga ASER, li ci xew c'est très simple. Gannaaw bi ñu tabee le président Bassirou Diomaye Faye def ko président de la République, ñu daal di former ab gouvernement, le premier ministre Ousmane Sonko jiite ko. En juillet wala juin 2024, defe naa juillet la, ñu daal di def nomination ci poste DG wu ASER, jëlee fa ka fa newoon di Baba Diallo, indi fa ki nga xam ne moom moo di Jean Michel Sène. Bi mu ñëwee dafa fekk laataa le président Bassirou Diomaye Faye di nekk président de la République, mu am contrat bu am diggante ASER ak AEE Power. Donc bi mu ñëwee ba ñu ko tabbee, mu def révision ci contrat yi, mu seetlu ni lii arrangé wul Sénégal. Y a rien de plus digne que ñu def la DG, nga fekk contrat bu ñu signé ba noppi, nga xool ko xam ne lii ni nga ko signé baaxul, dafa laaj renégociation. Le DG Jean-Michel Sène daal dina lii dama koy négocier, tàmbalee négociation yi mu dëgër, parce que mbir mi mbirum intérêt la. Doo ko yëkkati rek mu yomb. Bi mu ko yëkkatee, xëccoo am. À un certain moment, ASER toll na ci xëccoo bi ba accepté ne su jaree mbir yi yem fi, ñun ñu perte sax bëgg nañ. Àggoon nañ ci niveau boobu. ASER dem ba taxawee taxawaay loo xam ne xaalisu Sénégal dugg nañ ci ba pare gannaaw financement wu Banque Santander. Projet bi egg nañu ci ne lii suñ ko mënut a renégocier, c'est pas grave, nañ ko fi yemale, ñun la ñu dugaloon ñu perte ko, ñu ñàkk ko. Heureusement, par la suite déggoo am. Mooy xaalis bañ ca dugal, defe naa ñu jëlee ko de 1200 à 1400 je pense, wala 1700 ci nombre de villages yi ñu waroon électrifier. Mu nekk une bonne chose. Mu fexe ba tey ci ñi nga xam ne tey ñooy yëngu ci wàllu njàng, ñu mën leen intégrer ci biir liggéey bi ngir transfert de technologie mën a am. Ak yeneen ci biir renégociation contrat. Ce qui est sûr mooy pour le même coût, koppar gañ fa xasoon a dugal, amul lu ci teguwaat.
Yokkaat localité.
Pour même koppar googu yokk nañu nombre de localités yi ba mu ëpp tey nombre de localités ya waroon a am. Waaye dafa am ci mbir mi loo xamante ne coowal AEE Power la, du coowal ASER. AEE Power Sénégal ak AEE Power Espagne, seen diggante, seen jëflante, ñoom ñoo am ay jafe-jafe. Jafe-jafe yooyu, en tout cas selon AEE Power Espagne, li muy reproché AEE Power Sénégal mooy dafa am ay fausses factures yu doon am ak doxalin yoo xamante ne amul woon transparence ci diggante AEE Power Sénégal ak bu Espagne. Lu yoonu ASER newul, parce que ASER ki mu signé contrat AEE Power Espagne la. Waaw, ñu xëy benn bis ay nit, des guetteurs de faux pas comme nu leen Boubacar Camara doon woowee. Xam nga boo nekkee guetteur de faux pas, nga toog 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 lu yàgg gisoo faux pas, da ngay mujj créer faux pas bi. Mooy su fekkee da nga bëgg a crier au scandale waaye gisoo lu jar scandale, da ngay créer scandale. Wala bu dee gis nga foo xam ne war nga faa mën a burxlu pour crier au scandale, nga def ko. Parce que par exemple da ngeen ñu ngi wax waxu ASER, waxu ONAS. ONAS waxuñ fa woon waxu scandale.
Oui, bien sûr.
Fu mu mujj? Déggatuma sax pratiquement ku ci wax. Donte tuddoon nañ fay scandale juste parce que àggul ci scandale. Mais ak le président de la République, à un certain moment, après des actes yoo xam ne dañuy juger ne warut a am, donte àggul ci ay détournement ak ay faute de gestion ak yooyu, waaye dañoo jàpp ne sur le plan moral lii warut a am. Ñu am kuñ fa jëlee gannaaw bi ñu ko nominé ci quelque temps. Donc le DG de l'ASER, li mu def mooy rôle am. Léegi Thierno Alassane Sall boobu xëy suba Nañu waaw, dafa am scandale ASER, dafa am scandale ASER. D'accord, yow da nga ne ASER dafa am scandale. Directeur général bu ASER may la opportunité ne la: sëñ bi, man de maa war a toog fii, man wax waxu scandale, ma tuumaal par exemple benn ministère, ministre bi ne ma kaa ñu waxtaan.
Ah mais.
Lan moo gën a neex loolu ci àdduna?
Loolu kay c'est l'occasion rêvée.
Loolu kay, sëñ bi, mooy occasion bi dàq si occasion yi. Yow man ma téye la, mu leer ma Mu leer ma ne si la scandale li nga def, musiba yi nga def, scandale yi nga def, mi ngi nii ma téye.
Sénégal du réew waaye Sénégal.
Oui. Ak moom scandale yi mu def aussi.
Oh, dinaa si ñëw. Yow, scandale bi nga def mi ngi nii ma téye, ñëwal ñu waxtaan ci. Kooku d'accord ci. Wala ngay dénoncer, kooku ne la waa léegi sax gannaaw dénonciation yi damaa bëgg nga ñëw nga toog, ma toog, ñu leeral, ñu xool ko am dëgg. Sénégalais yi dañ leen war a édifier, ñu xam lu xew. Mais malheureusement Thierno Alassane Sall jàppul si dara. Et approche bi mu nekk dañ ko see war a comprendre, mooy Thierno Alassane Sall du dem ci confrontation, du dem ci jàkkaarloo ak régime bi, parce que tout simplement jàppul ci lu dëgër. Mooy da ngay tuumaal nit ki, kooku ne la kaa ñu leeral ci kanamu askan wi, nga ne ko waxtaanu ma. Mais par contre da ngay dem fële di def ay tweet, di def ay sorties, di def ay di wax ci ay tuuma. Le premier ministre waru fi ñëw yàggul dara ci Assemblée nationale.
Oui, bien sûr.
Thierno Alassane Sall lu ne wax na ko premier ministre. La moo tax demul yow tu es député à l'Assemblée nationale, kaay nga jàkkaarloog moom, nga wax ak moom. Demul. Mu bàyyi ba loolu passé, mu woote conférence de presse. Toog looy wax. Et par rapport ak mbirum ASER ba tey, mbir mi di évoluer, di évoluer ba ma jàpp ne man ñii te lu bëri xew na si, parce que ARCOP daf see am taxawaay bu doy waar, bu catastrophique. Mooy à un certain moment dafa am une complicité bu am nit ñoo xam ne dañu am une volonté wu fexe ba projet boobu noonu ñu daal di koy suspendre. Heureusement que yoon bi ñu ko yóbboo ci kanamu yoon ak manipulation bi ci am yépp, yoon jox na dëgg ASER ne tam yéegi gali leen seen liggéey. Xam nga lu ARCOP def? ARCOP dafa xëy ne marché ASER bii dañu koy daal di arrêté, parce que ki nga xam ne moom moo ko financé, muy la banque Santander di banque espagnole, moom moo jël la décision ne léegi financé tul. Loolu la ñu waxoon moo waral suspension wu ba ñu réviser ko pendant un certain temps ba dem justice am ci. Ci loolu la gars yi doon sukkandiku pour ne waaw, scandale la. Moom le DG de l'ASER mu daal di wax directement, wax ak banque Santander ne leen ndax yéen a demandé à ce que ñu suspendre lii parce que financé to la. Ñooñu ne ko ñun on n'a jamais dit ça. Kon ARCOP dafa sos, créer ay sos.
Est-ce que ARCOP ba wax sax?
Donc loolu c'est des tentatives de manipulation la. Waaye ay pexe. Yow nit ñi nekk ci village yi amuñu lampe, nañ leen taalal, nga ne loolu du fi amee. Yow da tu as échoué. Et par rapport ak question écrite bi mu def bërki Demba Ndiaye, le ministre des finances daal di koy tontu d'une manière claire. Mooy yow da ngaa laaj, xanaa kuy laaj na ba nu ko tontu. Yow da ngaa laajte, daal di évoquer sa ay points, indi sa ay questions par rapport ak lu jëm ci biir dossier bi, donte nangu woo dem débat. Ministre des finances def nga question écrite ci sa qualité wu député, tontu na la si. Tontu la, indil la ay leeral point par point, et je pense que démb rek ñu si doon dellu si waat.
Exactement.
Waa léegi gannaaw loolu, Jean-Michel Sène nee na la yow, et d'ailleurs loolu sax mais raison la pour nga débattre, parce que kii daf laa tuumaal ne la yow yaa nekkoon ministre ci jamono boobu. Il y a 10 ans si ginnaaw, yow yaa nekkoon ministère si yaa jiite woon ministère de tutelle bi yilif ASER. Te jamono boobu dafa am contrat bu ñu signé, yamul si tuuma googu. Waaye ñun Woodside gii ñuy dem di yéeg a ko wàcc ci contrat, jamono bi ñu koy signé yow yaa fa ne woon, yow yaa nekkoon jamono boobu ministre. Waaye yow Thierno Alassane Sall, su la Jean-Michel Sène ne dossier bu ñuy woowee dossier wu OS Mina, nee na nga indi si ay leeral ndax contrat wu 60 milliards de francs CFA boo xam ne dañ cee waroon électrifier 1144 localités en 12 mois. Mu ne ci jamono jii ñuy wax ak yéen, li ñuy wax il y a 10 ans si ginnaaw la de, ci tey jii ñuy wax ak yéen nii, 368 localités lañ ci électrifié, te moo ne de 45 milliards décaissé nañ ko ci électrification boobu. Te yow jamono boobu yow mii di naan scandale ASER, scandale ASER, yow yaa nekkoon ki nga xamante ne yaa nekkoon ministère de tutelle bu ASER.
Koppar ga jaar.
Waa léegi yow doo wax si lii, tontu ko si lii.
Vraiment.
Ñu wax si contrat Woodside, état du Sénégal. Kay indi si ay leeral. Et je pense qu'il va en profiter, donte bëggoo confrontation. Boo demee si conférence de presse, di nga ciy profiter pour toog joxe explication par rapport ak loolu. Donc on l'espère. Li xew boobaak léegi mooy il y a eu une partie de la presse, une partie de la presse ak ay politiciens yu seen xol neexul, yu décider ni ASER dañ ko war a attaquer. Je sais pas par quelle bonne raison moom moo ko waral. Li am ba des mooy Sénégal yëpp ñu ngi teg ci seen bët. Démb démb démb, hier soir laa gëj laa mujj am témoignage ci lu jëm ci électrification rurale. Démb si guddi lan ma nit mujjee wax ne ma: ah, man de xam naa diw. Nee na ma ñoom ñuy taal ci seen bopp. Tooguñu boobaak léegi. Ku ciy liggéey, kuy liggéey ci ñi wàllu ci wàllu électrification rurale. Ni ko ñun daanaka sax cere ak ndox la ñuy dóor parfois, tellement que dañuy on bouge tellement ci biir village yi. Donc ñooñu li ñu war a def ñu ngi koy def. Yow léegi pendant ce temps, yow loo waroon évaluer la nga daan def si at bi ñu falee booy bi en juin ak léegi?
Matagul at.
Matul at. Yow la nga daan def si at, booy bi matal na ko ba bëgg koo romb ci at bi. Waaye yow nga def par force kooku dafa am scandale. Léegi scandale bi, expliquer ñu lan la ak lan mooy scandale bi.
Moo jaaxal ñëpp.
Malheureusement ñii ni ñu bëgg a opposé woo dafay compliqué. Et heureusement que peut-être réponse bi ministère des finances apporté am na ci solo. Waaye ba ministère des finances tontoo ba noppi, Jean Michel Sène dafa récupérer waat réponse beeg lépp, ne ministre bi: yow demal toog, yow da nga dañ en tant que ministre.
Jaay ma combat bi.
Non, yow en tant que ministre da nga war a tontu. Tontul ba pare, léegi yow demal nga toog na le, parce que lii du sa coow, sama coow la. Man maa koy lijjanteeg moom. Def interpellation yi jëmale ci Jean Michel Sène Et ci Thierno Alassane Sall.
Thierno Alassane.
Léegi nag li ngay conférence de presse boobu di waa ji di génn ngoon, wallahi su amoon 7 ans, il est le directeur général de l'ASER. Su amoon 7 ans, mooy directeur général bu ASER. Su dee yow politique nga, boobu mu ngi juddoogul ba ngay politique, bu dee moom juddoogul sax, mooy DG wu ASER. Te booy toog di wax ci scandale ASER, da ngaa war a toog ak le jeune.
DG bi nga war a waxal.
Moom nga war a waxal, même bu fekkee ne 29 ans la, même bu dee mën nga koo jur, moom nga war a waxal parce que moom mooy DG bi. Léegi nag yow bëggoo débat bi am, nga bëgg di toog ci ay plateau di wax, di dem di def ay conférence de presse et déglu ko. Xoolal, Thierno Alassane Sall mënul wax ASER dafa leer naññi. Et ñoom comme que dañoo am obsession wu am scandale bu ñu téye pour wan Sénégalais yi xool leen dëngte gi ñuy nekkee. Mënuñoo fexe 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 ba, c'est-à-dire fu ñu jaar, donte xam nañ ne fii scandale amu fi, mais ils vont crier au scandale, insister sur des bêtises loo xam ne yow da nga koy wax ñu weddi la. Ne la li nga wax amul. Lan moo gën a xoolal la réponse du ministre. Nga wax li nga pare, ministre bi ñëw génn la: sëñ bi, lii ak lii ak lii ak lii moo am. De manière claire. Gis nga fu scandale am, ay nit du ñu am facilité pour di la tontu yenn tontu yi.
Oui, exactement.
Donc je pense que loolu moom moo si am. Et que Thierno Alassane Sall, malgré tout, lépp leer na. Waaye il va continuer à dire oui, gis ngeen, gisoo keroog dañu pare si réponse bi, pare na foofu, mu dem ne oui si garantie bi directeur bi géré.
Day kan lay protéger?
Non mais C'est compliqué, Ah.
Te ay militants bi nekk Paris di manifester samedi. Yëg nga loolu?
Militant yan?
Thierno Alassane, militant bi nekk Paris.
Thierno Alassane Sall mënul mobiliser 20 personnes à Paris. 20 personnes.
Ah,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 personnes yu dajaloo. Ñu ne ñun Thierno Alassane Sall moo ñu mobiliser à Paris, mënu ko.
Dañuy manifester samedi.
Daa bëri. 10 personnes yu bàyyi seen yitte ñëw taxaw à Paris ne Thierno Alassane Sall moo ñu tax, amu ko. Amu ko. Donc yooyu moom dama gëm ne ay caaxaan la rek. Donc Et puis avec la complicité d'une certaine presse.
Très bien.
Parce que nit ki bu dajalee 12 personnes, nga xëy suba titré et puis dem abbi image waa Pastef yu doon manifester en 2022 xaw ma 2023.
Def ko si.
Nga dem abbi ji image yu Pastef ak seeni drapeau Sénégal, def ko ci sa titre journal pour dire que la diaspora dañoo dajaloo keroog ci marche Thierno Alassane Sall. Mais yow da ngeen di ràngati ki, bàyyi leen li ngeen def.
Doy na waar gay gay gay, ma bàyyi la nga wéyal.
Non, man ñii dañ yebaate de.
Yaa ngi si ñooñ ba léegi.
Non, ñii dañ yebaate. Man réew mi yebaate gi ñu bëgg a imposer. Ku ne di def li, mais dina jeex. Dina dakk de. Dina dakk de. Waaw, parce que li koy dakkal moom alaaj man mii lay doon.
Waaw, parce que dinaa ko dakkal.
Très bien.
Waaw, nii ma toogee di nii sax, maa ngi xalaat benn affaire bu important boo xam ne dinaa ko def, incha Allah, parce que il faut que les Sénégalais aient droit au chapitre. Il faut que Sénégalais di waxal seen bopp. Ñun boo toogee fii, Momo Gueye di wax nangam, di wax kii di wax, peut-être diw dina ne kii nangam, mais boo demee ba nangam ba fële, jox Sénégalais ñu waxal seen bopp, peut-être dina am nu mu mujjee.